Si appel yi bëri yi. Yaa ñuy dégg? Linguère. Moom dafay communiquer rek, moom it dafa nekk si tolof tolof ak xaw mi kenn xamut. Linguère.
Waaw.
Waaw, sa
Yaa may woo rek.
Defal non déranger.
Waaw. Kali.
Non déranger ba pare.
Def naa ko ni pas déranger.
Ok, léegi
Def naa ko ni pas déranger.
Coow li, yow ay couche nga yëkkati woon jox ko maman, am na wala amul? Foo ko joxee? Sa kër ga wala ca foire ga? Linguère.
Ba ma ñëwee vente.
Baaxul. Ci Yàlla. Linguère, déplacé wul, amoo réseau.
Si réseau bi la, am naa réseau de. Est-ce que du ci yow? Ci yow la de.
Man mi nekk France yore wifi boo xam ne international.
C'est bon.
Suba ba léegi nit ñi di dugg di wax, yow sa réseau ngi rouge, nga ne ma ci man xaw ma yëmbal nga nekk, xaw ma buun nga ne mu ngi nii def baar bu xonk yow nga wax ci man sama ñaanal jàmm. Ok.
Ah, moo ma jaaxal de. Man
Yow da nga jëloon say produit, da nga jëloon say produit jox ko maman. Fan nga ko joxee maman? Ca foire ba nga ko livré wala këram?
Waaw.
Wala lan, nu mu demee?
Ci foire ba laa ko indilee, ci foire ba. Xaa ma génn kër gi, damaa dëkk ci côté géej, mënuma am réseau. Ubbil buntu bi ma génn ci biti. Xanaa fii mooy tane.
Linguère ak riis nag sama doom ji.
Génn naa si biti, voilà.
Waaw, baax na. Yow boo ñëwee
Dama dëkk ci côté géej nag, moo tax damay am problème réseau.
Nga bëgg toog foofu di wax. Ok, léegi nga ne foire ba nga ko livré, loo ko livré?
Foire ba laa ko livré 35 couches ak 10 paquets parfum déodorant disque ah. Kali, ñun ñi ngi taw de, fii day taw.
Fi nga nekkoon sànq baaxoon na, waxuma la nga génn ci biti. Fi nga nekkoon sànq moom réseau bi baaxoon na, mais yaay nekk di déplacé wu. Taxawal benn place bi baax na, nga expliqué yaa ko dañuy dem ñëwi.
Dama génnoon ci problème réseau bi.
Lingu.
Waaw, Mbaye lay
Lii moo lay booleeg Fatou Lawbe.
Lingu.
Lii moo lay booleeg Fatou Lawbe.
Wuy lee ma li ma lay boole Fall Kali, teg maa bañ a tooñ ba fee turu jàmbur. Kali, baax na, waaw.
Lingu.
Léegi fii baax na.
Lingu. Lingu.
Naam.
Waaw, léegi Jël lingu ah ràccul.
Naam. Mbaaya.
Waaw, léegi réseau bi baax na. Léegi fi nga taxaw bul fa bouger, taxaw fi nga taxaw moom.
Bougé wu ma fa, maa ngi nii taxaw, waaw.
Waaw, léegi expliquer ñëpp leen.
Waaw.
Déglu nag, allez, vas-y.
Waaw, man dama ñëw ci premier jour foire bi, mu tombé jour jeudi. Ma ñëwoon ci sama benn sœur bu nekk ci foire bi ku tudd Ndaak. Ma ñëwoon di jënd ci moom. Même da baay fekk na ma fi ma taxaw di jënd, benn maire bu tudd Aïda Socé nekk Gambie, mu fekk ma ci stand. Moom Gambie la te Pambaay mi xam na ci dara. Bañ ko fekkee Gambie, daf ñoo teral, ma yóbbu samay bagage ci foire bi, mu jaayal ma, présenté ma Gambien yépp. Man tam ba ma ko fekkee ci foire bi, ma ñëw di ko présenté Sénégalais yi comme ñi ma xam, pour moom tam mu mën a jaay, ndax Gambie la jóge. Da baay mi ngi ma fekk ci foiru Aïda Socé, ci kii stand Aïda Socé ma taxaw. Aïda Socé di ma ko présenté, da bàyyi na ko kii xam naa ko, Linguère. Ne ma: "Linguère, soo paree nga ñëw yow sama stand." Ma ne ko amul benn problème, ma paree dinaa ñëw. Ma tourné gis maman Virgile, ne ko: "Maman, fii mooy sa stand?" Mu ne ma waaw. Ma daal di ñëw ci moom fi muy jaayee, ma toog, am kenn ku may jaay couche yi, envoyé ko benn vidéo. Maman ne ma: "Loo yore nii?" Ma ne ko couche laa yore. Mu ne ma: "Linguère, lang rang ma ci couche yi boog, ma jaay, jël sama bénéfice delloo la." Ma ne ko waaw, soo bëggee ma rang la ci couche yi. Mu ne ma ah. Ma ne ko waaw. Ma woon ko vidéo couche fi mu nekk ci port ba 23 maizième di ma. Mu ne ma bëgg naa si, indil ma ci 40 ak 10 paquet parfum. Ma ne ko non, non, 35 moo fa des. Mu ne ma indil ma ko. Ma daal di indi, jël oto, chauffeur bi dem jëli ko, ñu indi. Ba may jóge ci port bi, maa ngi woon comme ñi may jaay, ma ne leen tey couche yi foire de Baye lañ koy jaay jee pour maman moom mën koo publicité, ndax moom du jaaykatu couche. Pour bu nit ñi ñëwee ne ma: "Linguère, koy jaay?" Ndax man 5000 lim ci am yéene naa ko ko moom maman Vulgaire. Moo taxoon ma vidéo pour ku ma laaj couche toog tamit di ko jaayle. Mais man jaayuma couche par benn, man couche en gros laay jaay, teguma par benn couche di jaay. Li ma indiloon maman.
Laa xaajoon bàyyi fii pour bale moo nekk nii sama kër, ma jël dolli laat ko ndax couche yi day gaaw a jar. Léegi ba ma ko indilee couche yi, maa ngi ko indi jour vendredi ci ngoon. Ba ma ko indilee, mama teg di jaay, man tam ma nekk ci live bi di ko jaayle. Ba ma ko jaaylee ba pare, ma xëyaat ci samedi bi, jour bi ñu tuddee Maam Ndiaye doom, ma dem ci foire ba. Ba ma demaatee ci foire ba, fekkuma fa sax mama. Fekk maa ngi doon jënd ay bijoux ak dàll pour dem ci xewu Maam Ndiaye savon bi. Ma ñëw fekk liiwu Maam Ndiaye bi naan couche, liiwu maman Vulgaire bi ki muy jaayal naan couche du dem. Fàllu ma gis ñu koy xëcc da bàyyi ba muy saisir couche yi, man fa la ma fekk ma taxaw. Bañ naan jël leen couche yi, man fa la ma fekk. Mais ba tey newuma ko man tegal couche yi, ndax man joxuma ko couche yi. Chaque jour dama koy wax, couche bañ koy jël fa la ma fekk man Linguère. Mais ba tey man newuma ko tegal couche yi, ndax man joxuma ko couche yi, joxuma ko parfum yi, maman Vulgaire laa ko jox.
Léegi moom lan moo tax mu ne day jël couche yi? Lu waraloon lu xew?
Man déggoo li ma wax, man ba may dugg si maa ngi fekk Fallou ci boppam ne couche yi du dem, mooy ki fa maman Vulgaire bàyyi, ne ko bu bagage yi di dem, sunu bagage la yëpp ay ànd génn ci biti. Boo nangoo li nangul yëpp, ñun ñu ànd génn ci biti, parce que bagage yu maman la, boo koy jël da ngaa war a xaar maman ñëw. Ñu ngi xëccante ak Fallou, histoire bëgg fa am. Ma ne ko dabbaay, mu ne ma ah, ma ne ko yow 200 000 de du ma boole ak yow, bu dee couche 200 000 la war a fay. Ma ne ko ah, ma ne ko bàyyi leen coow li, man 200 000 du ma boole yow, ndax yow sama sœur nga. Mais ba tey coowal couche li jeexul, parce que ñi ngi wax, mu Fallou di wax, gars yi bëgg ko génne, bëgg a xeex ak moom, coow li ak ñëpp seetaan si daal, ñëpp seetaan si. Ba après ci la maman Vulgaire ñëwee nag ci bëgg a wax, ma ne ko maman bul wax ci couche yi, mu ne ma déedéet, daa di mer. Ma ne ko man, mu ne ma yow Linguère, ba ñuy jël couche fi la la fekk yow Linguère? Ma ne ko fii la ma fekk, mais man du ma ci wax parce que man joxuma da bàyyi couche yi, te couche yi man doxul ñëwal boppam ci foire bi, ci ay loxo yu wóor laa ko teg. Kon buñ koy nangu damay mën a ne leen toog leen, àdduna amul solo wala dara, mais bu fay jotee man maman laay laaj sama xaalis wala sama couche, ndax moom laa ko joxoon. Mu ne ah, ma ne ko waaw. Maman tamit daa di mer, énervé wu. Mais couche yi moom man la fekk man ñu jël ko yóbbu ko rek, man la sama xel dal ci couche yi, ndax xam naa li ma yóbbu ci couche, xam naa lu ma yóbbu ci parfum. Te boo saisiree ay bagage u jàmbur, bu la ne woon milliard la it, si sama xalaat bu gàtt, sama jàngu soriwul, mais kenn du yóbbu ay bagage u jàmbur. Moo tax bañ koy yóbbu, man taxawuma ne teg leen bagage yi wala bu leen teg bagage yi, fa la ma fekk. Mais juste que histoire rek laa doon calmer, ndax Fallou kese fa nekk, te kii nu mu tuddati, videur yi bari nañ, ñoo ko mën, ñoo ko ëpp doole, ñu ngi koy xëcc di ko génne. Juste que man dama taxawoon pour coow bañ a am wala gaañante wala xeex. Mais ba ñuy jël couche fa la ma fekk. Mais ba tey dabbaay déggul ma ne ko man Linguère Saliou dabbaay bul yóbbu couche yi wala bàyyil couche yi wala tegal couche yi, waxuma ci, parce que man dabbaay joxuma ko couche yi, te man manqué wu ma bay ñëw ci benn stand, benn jeeg di ma ràng stand man Linguère. Kon ma génne sama xaalis jënd comme ñëpp, ndax ba ñuy publicité nekkuma Mali, nekkuma Côte d'Ivoire, maa ngi fii Sénégal. Su ma bëggoon a jënd damay dem jënd dem jaayi, parce que man ñëwuma ci stand, mais buy jaay moom li ma bëgg moom dabbaay dama koy commandé mu jaay ma, livré ma ko sama kër. Kon su ma bëggoon man ci stand damay ñëw ne ko jaay ma wala lebal ma wala may ma sax. Su ma mayee ma li, mais du ma jël samay bagage naan ay dañ koy nëbb, dañ koy li. Maa mag loolu, man maa mag di dem ci ay foire di nëbba toog di làqatu. Ki ma jox couche yi mooy maman Vulgaire, te da koo xool ba koo jaay, may ne ma Linguère jox ma couche yi, ràng ma ko ma jaay ko am ci dara. Ma ne ko amul benn problème, yow waxal loo ci bëgg ma indil la.
Am na ku ma informé ne keroog da ngaa taal sa live ne 450 000 la la kii wax, amoon na wala amul?
400
50 000.
Couche yi kese waa, couche yi ak parfum yi, couche yi kese, couche yi kese mi ngi nekk 500 000 yu manqué 5 000, 495 000 la.
Waaw.
Waa, parce que prix en gros yi ma ko doon jaayee en gros loolu laa ko.
Parce que man seetaanu ma woon, mais dafa am ku ma ne maman 495 000 la ko yoral, xaw ma lan, j'ai pas compris nag.
Waaw, dama ko ne maman, mu ne ma ah, ma ne ko couche yi maman daf ma ne couche yi ñaata la, ma ne ko couche yi 495 000 la, benn couche 13 000 la, 35 couches. Te maman jaay na ci ñaar, mu nekk 33 couches. Jaay na ci ñaar sama kanam. Mu nekk 33 couches. Paquet parfum yi mi ngi nekk 42 000. Génnee 1750, paquet bu nekk day def 24, nekk 10 kees, 42 000 fois 10 mu nekk 995 000, bagage yi mu fa jëlee.
Dafa teewaale parfum yi tamit.
Yëpp la jël, parfum, déodorant yeeg couche yëpp la jël.
Tere yóbbu dabaay si fay leen seen couche ak seen parfum.
Waaw, man joxuma da bàyyi couche ba di ko yóbbu ci yoon, maman laa
Non, mais il faut tamit ngeen organiser wu dem police porter plainte Dabaye, ñu convoqué ko, Ngeen ne police ñun danoo amoon foire. Ba nu amee foire, ñu am sunu stand, ñu légal ci biir foire bi. Ba ñu fa ñëwee nag andi sunu matériel.
Mais Kali.
Waaw, déglu ma tuuti.
Non, dama am lu ma la bëgg wax rek. Li nga ne sunu stand, may ma mama jëndul stand bi, est-ce que du luñ ko may stand bi?
Mais bu ko ko mayee, mayu ko ko gratuit, parce que rokki mi rokki la, daf ko defal publicité, mu jox ko stand bi. Loolu droit la si publicité. Da bàyyi da ne ko comme danga may defaral publicité jouru foire, yow da nga fay am stand. Kon mayu ko ko, abalu ko ko. Gagnant gagnant la.
Dëgg la.
Tey jii comme mbir mi toll na fii, yéen bu leen bàyyi mu sedd. Dabaay da ngeen di organiser wu dem plainte ko à la commissariat wala gendarmerie. Ñu ne leen lu xew, ñu ne ñun dafa am ku tudd Dabaay moo organiser woon ab foiram. Ba mu organiser foiram, ñu daal di ñëw andi sunu matériel ci biir foire bi. Ba nu demee dox yi, ñu bàyyi fa benn xale bu góor. Dabaay xaar ba mu génn, daal di ñëw saisir sunu matériel. Ba ñu ñëwee, ñu ne ko au nom de quoi nga saisir sunu matériel? Mu ne dañuy tere ci foire bi kuy jaay couche. Léegi yoon dina leen may ne que amul droit saisir seen matériel. Bu dee dafay aaye kuy jaay couche, li ko war mooy na couche bi génn stand bi, na fu couche bi génn foire. Bu dee dëgër ngeen bopp pour couche bi génn foire, mu woo leen gendarmerie ne kii dafa bëgg yàq sama foire, parce que dama ne lii du fi am, mu ne day am. Police daal di àtte. Mais moom amul droit yónni ay gros bras am, ñooñu ñëw rajaxe leen, jël seeni matériel dem dugal ko si nekk daal di tëj. Fu ngeen mënti dem ci àdduna, Dabaay mënul am dëgg ci yéen. Te ñiy jàng ñu ngi dégg. Bu dee li ngeen wax nii la demee, laa lay wax nii, jox na leen stand, stand bi ngeen di ñëw di jaay, mu ñëw ne seen couche yi waru leen ko fi jaay. Am ngeen ne comme amuñu pour jaay ko, xaaral ñu génnee ko. Mais du moom moo war a am ay nitam ñu jël ko tëj ko si nekk ne léegi sax saisir naa ko pour ngeen jot seen couche, da ngeen fay 400 000. Au nom de quoi? Tey tribunal moo mën a àtte nit ak nit ne teg nañ leen daan bii. Loolu tribunal la, police sax mënu ko. Police mënul taxaw daa di ne Kaliphone da ngay fay kii ndàmpaay, wala gendarmerie taxaw ne Kaliphone da ngay fay kii ndàmpaay. Loolu ku ko Yàlla may ak ku ko yoon may mooy monsieur le juge. Mu ngeen egg tribunal, mu daal di xool tardal nga kii liggéeyam wala leneen leneen, mu daal di ñëw am lum la teg, nga teg ko ndàmpaay nit ki. Police mënu ko, gendarmerie mënu ko. Police du teg nit daan, gendarmerie du teg nit daan. Police ak gendarmerie lu ñu mën mooy déglu leen, daal di leen jébbal yoon, yoon daal di àtte. Nay àtte mooy yoon. Dabbaay ci ay fen la tëdd, Dabaay ci ay fen la toog. Saisir leen la justice, ngeen yóbbu ko plainte, fu mu yem neex. Sàccu leen, truandé wu leen. Waaw, lii la Yàlla bëgg. Waaw, ñëwal.
Affaire yi daal noonu la demee, parce que man xam naa lu ma ci mën a expliquer sax, maman Vulgaire mënu ko faa expliquer, ndax man lépp fa la ma fekk. Mais soo gisee ba ñuy jël couche yi, man Linguère Saliou new ma teg leen couche wala bàyyi leen couche wala bu leen yóbbu couche. Man couche yi dama ko tegoon ci loxo nit. Couche yi amul ay tànk, amul ay loxo yu mu fa ñëwee. Te ba may dem, nit ñi xamee nañ ma couche. Man maa ngi vidéo pour maman mën a am dara ci couche yi. Mais su ma bëggoon stand ma, dama naan da bàyyi jaay ma wala lebal ma wala may ma. Man ku ma xam naa te di dem ci foiru jàmbur di jël ay couche di jaay ba boromam ñëw may nëbb di génne. 35 couche xajul ci suufu table yooyu ñu koy nëbb. 10 paquet parfum, parfum bu ne 42 000 xajul ci ay suufu table ñu koy nëbb ak di ko génnee. Comprendre nga? Loolu mooy wax ji.
D'accord.
Couche daal man mama laa ko joxoon. Su ma amee lu may wax, mama laay waxal. Te comme ko mama dafa feebar, talu ay wax, maa ngi toog man di ko déglu.
Ok, dégg nañ.
Waaw.
Ok, léegi Wave bi fu mu toll nii?
Waaw.
Ñu ngi am 1 100 000 ci Wave bi.
Waaw.
Orange Money bi ñu ngi fa am 20 000 francs. Wave bi moom mu ngi nii, muy 1 120 000 la ñu am. Léegi xam nga nu may def, parce que am na ñu ma bind ne maman mu ngi hôpital.
Waaw.
Dinaa xaar ba maman génn ak jàmm.
Waaw.
Ma woo ko ak jàmm.
Waaw.
Daa di koy verser 1 120 000 francs ci compte Wave am.
Waaw.
Bu ko defee maman dina xool seen diggante ñaata la la ameloon. Daa di lay jox lim la amel, jàmm ne ñooy. Parce que nii nii dam la bëggoon Wave, mais xaw ma ñaata la maman amel te xaalis bi buñ ko Te tamit.
Non. Déedéet, man kay kenn duma ko wéebal sax.
Xaara tuuti, xaara. Ñu ngi la cagnoté au nom de maman lañ ko cagnoté. Dañoo ne sénégalais lay ñëw leen ngeen taxaw maman, sénégalais yi daal di joxe seen xaalis. Comme maman actuellement dégg naa mu ngi hôpital, talu ko. Bu génnee suba wala gannaaw suba, incha Allah rabbi, man dinaa ko contacter.
Dinaa jël Wave bi, daal di koy Wave 1 120 000 francs CFA.
Numéro.
Bu ko defee, bu ko lekkee moom la, bu la ko fayee moom la, bu ko joxee dabaay moom la. Ñun lépp lu ñuy def daal, maman taxoon ñu def ko. Mooy jël décision bu mujj bi.
Dëgg la.
Waaw.
Merci beaucoup.
Waaw, léegi daal loolu laa bëggoon wax, wax ji frankulaayu. Wax ju mujj bi, maman mooy décider. Ñun de toute façon daal, Wave bee ngi nii si sama compte, incha Allah. Suba jàmm dinaa
Man juste que loolu rek moo ma taxoon a yéeg.
Ma Wave ko ko suba, bu dee gannaaw suba it ma Wave ko ko gannaaw suba. Mais jàpp leen ne daal 1 120 000 xaalisu maman, bu neexee suñu borom, mu ngi ci man. Maman bu ñëwee dinaa ko jox lu mu amee ak yow yéen. Wala bu dee daf ko bëgg a jox da bàyyi loolu xalaatam jox mu def ko, mu jël kuus yi ngeen jaay. Yéen daal yéen a koy waxtaane, waaw.
Loolu moom amul problème. Man juste que man Wave bi taxuma woon jug sax, mais wàllum couche bi laa doon jug di leen reeral ni rek man maman ko rangu couche yi. Man looloo ma taxoon a yéeg.
D'accord, kon loolu leer na léegi sama gars yi. Yaakaar naa ne décision bi ma jël, yéen ñëpp ànd ngeen ci, mooy ma téye ko ba maman jóge hôpital ak jàmm.
Voilà, moom laa jox sama
koy Wave ne ko sénégalais yi lii lañ la jàpp.
Toog di ko jaayle pour mu am ci dara, ma jël sama bénéfice.
Waaw, moom lu mu si bëgg def daal, moom na ko décider ak jëkkëram ak entourage am. Ñun lu nu mënoon rek mooy solidarité ak moom, muy sénégalais yi, muy Rox, muy man, muy keneen ak keneen ak keneen. Donc foofu ndaat saay na. Donc Yango Ramze Yango, loo si bëggoon andi dernier mot ak
Mu noonu kaaw, comme li nga wax rek, yow li nga wax noonu ci lañ ànd bu mama.